Di leen siyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di leen masawu coono. Tabaarakallahu, mën nañu wax ne sax kàddu amatu fi, ndax lépp mat na, lépp rafet na. Tabaarakallahu, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ko dalee ci njabootu daara ji, xale yi ci gën a ndaw ba ci ñañ fi nekkal ci magi daara yépp. Sant nañu leen bu baax, gërëm leen ci taxawaay yeeg yitte yi. Waaye tamit di jégglu ñenn ci dongo yi ñi nga xam ne parawaare woon nañ pour ñu tari, waaye Yàlla dogal waxtu wi xat. Ñoom tamit ñu ngi leen di masahu bu baax a baax a baax a baax, waaye di ñaan lépp rek Yàlla na ko Yàlla def muy yiw. Waaye tamit di jaajëfal mboole mi mbokk yi ak fu ñu mën a jóge, ku mel ni ñoom Serigne Cheikh Tidiane Sall, waaye ñoom Adama Sall ak ña ñu nekkat foofu yëpp, ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji ba génn ñëpp rek, seen taxawaay gis nañ ko. Suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee ba Kaolack, ku mel ni Serigne Moustapha Diop, Serigne Barham ak ñu ñuy àndal, gis nañ taxawaay, macha Allah, kontaan nañ ci. Ku mel ni kenn ci ñun, di ñun ñi ñoom ñii moom di suñ doom baay Laaj Bamba Gay, borom complet bu weex bu rafet bële, moo jógee ba sunu dëkk. Papaam ak sama papa ñoo bokk benn baay. Tabaarakallahu, ñu moom tamit ñi am mbégte bu baax ci teewaayam. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, moom nu ñu bokkee noonu la ko Yàlla nattoo ci moom, ci man, ba suñu xasee dugg dëkk ba, dootul amati yitti, dootul amati dara loo xam ne dana xëy defi ko lu dul saa su nekk mu ngi ànd ak ñun. Fu ñu bëgg a dem mu yóbbu ñi, ku ñee nuyu ji ñuy ànd, mooy doon suñu wéttal, mooy doon suñu lépp fekk balaa ñu fay jógee. Loolu tamit mu defaat tànk yi. Xam ngeen ne taalibe ku am wéttal la, waaye ku yomb wét la. Léeg-léeg da nga dugg ci dëkk, maanaam bëri na nit, mais lu muy bëri bëri nit, li la wéttale yombul. Waaw, day am saar boo xam ne rek ñoom ngay mën a fréquenté, bu ilaa doo mën a fréquenté ñëpp. Loolu nag moom mii dafa tax suñu duggee dëkk ba du ñuy wéet, ndax ku am taalibe la, ku am teggin la, ku am yar la, wax dëgg Yàlla, te ku ñu bëgg la, ku ñu fonk la. Moom Alaaji Bamba moom jógee ba dëkk ba, ñu ngi koy sant bu baax, waaye di ko tamit di ko yóbbante cant ak ngërëm ca kilifa yëpp. Ñu ngi gërëm sunu sëriñ, Sëriñ Mohamed Diouf mii. Yaakaar naa ne jàng nañ ci darsoom ñun li téere bi nga xamante ni mooy Misbaahu Saalik as-Siraaji, li ëpp ci moom mii lañ ko jàngee. Daan nañu déglu tafsir ci darsoom, daan nañu sawar lool di déglu darsoom, rawatina darsu sira yi nga xam ne daan na ko jàngale ci jamono jooju. Tabaarakallaahu, cofeel googu nag ñu amoon ci moom ba tey moo des ci ñun ak moom. Sëriñ la ci ñun ndax jàngal nañu ay téere. Tabaarakallah, sëriñ bi kontaan nañ trop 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 trop, amuñu sa fay, waaye Yàlla am na sa fay, te Yàlla nañ Yàlla fayal ñu la ci gën ci fay. Say mébét yi nga xam ne jublu nga ko ci njabootu jullit yëpp, Yàlla na ko Yàlla mottali. Yal na Yàlla yóbbu la Makka, yal na Yàlla matale yéene yëpp ak mébét yi ba lu kawe sa njort ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mbokki sëriñ daara yi, ku mel ni sëriñ daara Alaaji Géey, am nañ mbégte moom tamit. Ku mel ni imaam, xam naa suñu noppee ci kàddu yi sax dañ koy jox kàddu gi rek mu dal di ñaanal mbooloo mi ñu julli añ, su ko defee ñu delluwaat ci yitte yi, di kontaan ci ñëpp. Baye Ousmane, kontaan nañ, kàddu yi rafet na, teewaay bi rafet na, ca teel gaag lépp, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla fayal ñu leen. Sëriñ Alaaji Madi, Sëriñ Ousmane, Sëriñ Seck, Sëriñ Seydi Abidine ak waa Xelkom yëpp, nuyu nañ leen, am mbégte ci yéen. Nuyu nañ waa marché bi tamit, wax dëgg Yàlla ñëw nañ. Waaye tamit duñu fàtte ñoo xam ne ñenn lañ ci ñun te yàgg lool, bëggal ñu seen bopp, jàppal ñu seen bopp, topp suñuy mbir, di ci am taxawaay yu mag, muy association bu ñuy wax waa Baax Yaay. Fa tabaarakallaahu, ñu yàgg ak ñun lool, lu ñu nekk koñ bi yëpp, lépp lu ñuy def ñoo cee jiitu, ñoo cee man, ñoo cee gën a rafet taxawaay. Fa tabaarakallaahu, tey tamit mbooloo mu bari ci ñoom teew nañ fi, gis nañ leen. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci ñoom, sant nañ leen. Dëkkandoo gi yëpp, fu waay jógee, am nañ mbégte ci yow, kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay sant di la gërëm te di la jaajëfal. Di gërëm tamit ñi nga xam ne ñooy mbootaay jógee biir Kër Balla ñëw fi ak kilifa yi fa jógee yëpp teew ci jataay bi. Fa tabaarakallah, ñi seen temps ñi may ñu toog ak ñi nga xam ne dañoo ne ci xat-xat ak dégg nga maam yëpp rek, gis nañ seen teewaay, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di am mbégte ci ñoom.
Borom rajo bi tamit, Sëriñ Buraam Bunaama, fa tabaarakallaahu, li nga waxoon def nga ko, te waxoon nga ne dinañ kontaan, fa tabaarakallaahu, kontaan nañ, ndax amuñ benn tak-tak bu am ci wàllu rajo. Su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Bokk na nag ci li gën a rafetal taxawaay bi ak bis bi, sunu baay ji di Baay Mohamed Ly. Wax dëgg Yàlla, moom dañoo bàyyoo te am taxawaay lool ci ñun. Ba tax groupe bi ba ñu ko soxlaa, wax dëgg Yàlla, dañu ko jàppandal lool. Ñu xëy rek dal di dem jël indi, te gis ngeen ni mu taxawee bis bi. Bi may daanelee nag, di sunu njaati gi, di sunu lépp, di Sëriñ Madi Cissé, fa tabaarakallaahu. Moom nag, moom da di gaynde goo xam ne, maanaam, am muus sax bu dëkkoon ak moom, bu yàggee nga doon gaynde. Fa tabaarakallaahu, am yitte lool, am mbaax lool, am yéene lool. Te li ci gën a yéeme ci moom, li mu yéene mbokku taalibeem, mën nañu wax sax yéenewu ko boppam ci dayo bu kawe. Dana la yéene loo xam ne moom sax, dégg nga maam, ca mbaax ak yiw, loo xam ne ni dana kawe li mu yéene boppam ci mbaax. Dañuy wax ne nit ku baax dëgg day yéene boppam la mu yéene, day yéene mbokkam la mu yéene boppam. Dafa bokk ci mbaaxu Sëñ Madi nag, moom dalay yéene lu kawe lu mu yéene boppam ngir mu mbaax. Dalay ñaax ci yitte yoo xam ne noo mën a def rek da nga am yitte yu kawe. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, amal nañ ko cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Ndax du ñu dugg ci dara lu dul ne diisoo nañ cee moom. Te bu ñu joxee xalaatam, dañuy fekk ne xalaat bu gën a jub la, bu gën a rafet. Luñ ci jéem a teggi tamit, yàgg-yàgg dañuy gis ne rek na mu ko waxee woon rek moo doon njub. Loolu Yàllaa ko baaxee. Moo tax léeg-léeg daf may wax ne waxu Sëñ Madi moom, soo ko toxalee tamit, yàgg-yàgg yaa koy jag-jagee indiwaat. Léeg-léeg nañu biijoo bañ ne noonu la, waaye bu ñu demee ba ci biir, ma ne: "Ah, sëñ bi, li nga ma waxoon de toxaloon naa ko, waaye nag tey nangu naa." Muy: "Ah, yow la de, waxoon naa la boo ko toxalee tamit yaa koy indi." Xikma googu nag Yàlla moo ko defal, mu nekk ku am basira, am gis-gis lool, fa tabaarakallah, am yéene ci jaamu Yàlla ñi, rawatina ñun ñu dëkkeek moom. Ni ñu ko fekkee, système bu muy doxalee, orienté gum ñu ci orienté, wax dëgg Yàlla, tax na ba sunu bët gis fu sori, tax na ba ñuy xool fu sori, tax na tamit ba li ñuy déplacé wu fa ñu jógee ñëw fii, jéego bu ñu ci yokkewul jurulul ñu benn wàññeeku. Moo xam ci njàng mi la, moo xam ci njàngale mi la, moo xam ci yitte yi la, moo xam ci taxawaayu dongo yi la, hatta sax saqaafa bi nga xam ne def na ko ci dongo yi, mooy yitte ju kawe ji nga xam ne dongo yi amuñu ko woon bu ñuy ñëw fii, te lu bare ci léegi nekk na ci ñoom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci wàllu ñi nga xam ne ñoo jiite taxawaay yi ci biir daara ji, ku mel ni Baye Abdou. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kenn la ci ñun koo xam ne daanaka daal daa fees suñu place. Wax dëgg Yàlla, jooy ñu lenn ngir moom. Suñuy génn darsu yi danañ continuer. Suñ fi nekkee, suñu amee ngant, darsu yi dañ continuer. Suñu fi nekkee, suñu fi nekkul, taxawaayam ci dongo yi amul frontière. Day mel ni man mu taxaw. Léeg-léeg lu bari dana xew sax ci dongo yi seeni soxlay bopp, man du ma ko yëg, waaye moom mooy jël ci taxawaayu boppam def leen. Xale bu siburu moo lay jëndal per su ko amee, di la jëndal ndékki ki reer fekk balaa ngay tane. Te loolu yëpp man du jógee sama poste, du ma ko yëg, te mu ngi ci biir daara ji. Nekk fekk ku mel ne Alaaj moo seen taxawaay, nekk feek, dégg nga maam, ñoom Cheikh Tidiane ak ñoom Mor Seck ak waa daara ji yëpp, Cheikh Tidiane Gaye sama rak, ñoom ñëpp am nañ mbégte ci ñoom, seen taxawaay rëy na ci daara ji. Waaye tamit du ma dëñ di njukkalaat seen taxawaay ñi nga xam ne ñoo yor tool bi ñuy wax Tayba. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci taxawaay lool, coono yi métti lool, waaye lépp rek ñi taxawu ko ngir daara ji dem. Waaye tool bi ñuy wax Firdawsi tamit, ña fa nekk te mooy kuréel gu mag gi, ñoo fa nekk, ñoom Baye Abdou ñu muy àndal. Wax dëgg Yàlla, taxawaay tamit rafet na. Ñu leen di soññaat rek, di leen ñaaxaat ngeen yokk taxawaay yi. Insha Allah, amma qarib, daara ji yokkaat jéego yoo xam ne dana gën a kawe. Waaye tamit ku fi ñëw dana xam ne du ñu caaxaanuñ ci njàng, caaxaanuñ ci fàggute, insha Allahu taala. Te loolu mooy himma bi, loolu mooy sunu bëgg-bëgg, te foofu lañ teg sunu bët, foofu lañ jëm. Te ñàkkuñu ci ay roywaay, ñàkkuñu ci ay àndandoo. Daara yu tedd yii ñu dëkkat, fekk leen ci teraanga ak ñaq dund, fekk leen ci teraanga ak gëm sa bopp, fekk leen ci teraanga ak am ngor ak gore. Wax dëgg Yàlla, roy leen ci loolu jafewul, ndax am nañ ci royuwaay. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Su ko defee, sunu baay waa waañ bi, waaw, waa waañ bi tamit, Cheikh Tidiane Sall nag mu ngi may fàttali, jërëjëf. Muy soxna yi nga xam ne ñoo dëkkee koñ bi ak mbokki taalibe yi jógee ci gox yu fasanteku, Siq ak ñoom waañ bi, fa tabarakallahu, ñoom tamit seen taxawaay gis nañ ko. Ala kulli haalin, ak mbootaay yu jógee biir Kër Balla ak yu jógee ci gox-gox yépp, gis nañ ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, li ko dagg ci ku ñu tuddee bis bi ak ñi mu àndal ak mboolem délégation yu fi jaar ci subaak léegi, gis nañ ko. Ak yi bëgg ñëw te ñëwaguñ tamit, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla mottali yéeneeg ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Suñu mbokk yëpp teew nañ, ñi ne ci marché beeg ñi nekk ci daara yeeg ñëpp. Di wax in uridu illa al-islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne ni moo waral ñëpp ñëw fii, muy Serigne Abdoulaye Gaye Tafsir. Di koy ñaanal lii mu man ren, Yàlla na ko gën a man déwén ci barke Yonent bi. Képp koo xam ne nii ñëw nga fi rek, gis nañ la, ñu ngi lay ñaanal sutura ak xewal. Ñu nuyu ki nga xam ne ni moo doon def waxtaan yi, muy Baye Diouf, Mohamed Diouf. Dafa waxtaan woo xam ne ni kenn mënatut cee teg dara. Nga xam ne kon Yàlla bi mu ñu bindee ci àdduna, daf ñu bind ci coono. Kon képp koo xam ne nii nekk nga ci àdduna, da ngaa war a liggéey, ndax li ngay dund, li nga am, li ngay dund, nga liggéey ko, mën nga mën a dund. Kon nit ki bu fekkee liggéeyut, dundam mën naay xajam, wala dana ko jëlee ci loo xam ne ni du lu lew. Te yaakaar naa képp koo xam ne seen nañ la ngay liggéey, yaakaar nañ ne bu nekkee kee mu ngay sàcc, ñu ne kon de kon da koo dab, waaye gis nañ ko muy liggéeykat. Kon bu ko defee, comme ni mu ko waxee ci xale yi rek, képp koo xam ne jaar nga ca daara, yaa gën a war a taxawal daara ja. Lépp loo fa def rek sa njëriñ la. Comme li sëñ Diouf wax léegi, mu ne bul wax ne sëriñ bi dañuy sonal. Sonn gi ngay sonn noonu, bu ëllëgee mooy def naflaay ci yow, waaye ñàkk a sonn gi bu ëllëgee mooy def coono ci yow. Ndeysaan, maa ngi koy nettali benn taale boo xam ne ci suñ daara la nekkoon, ñu koy wax Mbàkke Tàmbidu. Ba mu ñëwee nekk ku nangoo nangu, man sax daloo ma ko jàng, sama nijaay moo ko yëkkati woon jox ma ko. Ba mu ñëwee, alxames bu jotaan wala àllarba, moom mooy jëndu saabu boppam wala omo, fóot yére gune yi, di leen sang. Ba am na ci benn xale boo xam ne nii dañ ko koy dàkkantele muy Baabu Mbàkke, nekk na ci daara ji ba jàng alxuraan ba mokkal ko ba sët na ci xam-xam, ba léegi Baabu Mbàkke la ñuy wax. Mbàkke moom, ba ñeneen ci dëkk bi buñ daan yalwaan, benn bis muy yalwaan, ma ne ko: "Mbàkke, yow li ma lay ñaan, bët ba set dama andil 5 dërëm." Te fekk dana andi ay 700, ay 900 yi yëpp. Keroog bi ma ko waxee dala indi 5 dërëm, dafa yuuxu bañ naan: "Mbàkke, lan lay jooy?" Mu ne ma: "Man li ma bëgg mooy barke." Waaye barke ba nga xam ne moom la doon sàkk, donte man dara lu ma ko jàng sax, waaye dafa newoon doon sàkku barke rek. Waaye tey jii moo amee seen kër, lépp loo xam ne nii dugg na ci rek, sa résultat jam ca am kenn xamu nu mu toll, te barke moo ko may. Kon képp lépp loo def rek du niil mukk. Ku liggéey ñu fay la. Yàlla kum narta fay du la liggéeyloo. Kon nag moom lam defoon, Yàlla moo taxoon mu def ko te réccuwut ko. Kon képp koo xam ne ni yaa ngi def lu baax, bul déglu waxi nit ñi naan kii dafa ñàkk fulla, dafa ñàkk fayda. Loolu boo ko dégloo rek, yow da ngay tardé, da ngay dem ba ëllëg ngay réccu ne: "Ah, man de lañ ma doon wax, su ma yëgoon du ma ko déglu." Fekk loolu paase na. Ndeysaan, fan yi dama dégg benn xale, xam naa du ma wax fan la nekk, waaye daf ma romb di waxtaan ne ma moom dafa am daara jum nekkoon, waaye sëriñ bi di ko tardeel lool. Léegi mu koy tàggu rek ne ko: "Man damaa bëgg a jàngi." Mu ne ko: "Toogal, toogal." Te mu ne gis na sëriñ bi ni muy taxawoo ñeneen ñi, te moom bëgg nay xam. Nee na moom benn bis la toog rek dem tàgg ko ne ko: "Man damay dem." Nga xam ne kooku lim nekk dëggu na ca. Bu fekkee lu baax ci nga nekk moom, bu la ko kenn yàqal. Lu nit ñi wax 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 te loolu mooy dëgg, bu yàggee rek nit ñi xam ne yow yaa nekkoon ci dëgg. Kon wax dëgg Yàlla, sëñ Ablaye Gaye ñu ngi koy siyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla, ku neex a dëkkal la. Avant muy ñëw fii lañ xamante, muy xamante bu rafet. Mu ñëw fekk fi suñu mbokk, suñu nji, muy Sëriñ Madi Cissé, koo xam ne moom ku ko xam-xam nga ko ci liggéey. Sëñ daara bu mu gis ak bu mu dégg, yéene na la jàmm ak yéene na la nga avancé, te loolu yombut ci jamono ji. Bëgg lu baax ba pare bëggal ko sa morom. Yonent bi loolu la waxoon: jullit dëgg, li mu bëggal da koy bëggal mbokkam. Sëñ Madi noonu la mel. Ko defee ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant Paali mi nga xam ne moo fi toogoon, muy imaamu ratib. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne mën nañu wax lu romb lii ñuy wax, ñu kon dañ ko, waaye kontaan nañ ci koñ bi bu baax a baax, ànd gi nga xam ne ànd nañ ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bala ngay dëkk na nga xut dëkkandoor, waaye dëkkandoor yi moom wax dëgg Yàlla gàcci ngaalaama, amul kenn ci koo xam ne danga taseeg moom di sëgg, ñëpp kaf ak ree ci lañ nekk. Kon yal na Yàlla saxal loolu ci barke yonent bi. Bu ko defee ñu gën a fonkaat dëkkandoor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril daan dëñ di ko dénk dëkkandoor, na ko na nga rafetal dëkkandoor, ba mu jàpp ne dëkkandoor bu faatoo morom ko dina ko donn. Nga xam ne kon dëkkandoor lu am solo la. Mu dellu teg ci ne ki nga xam ne ni day dagg dëkkandooram, kooku du dugg ajana. Kon bu ko defee ñu gën a góorgóorlu, Yàlla defal ñu sutura. Bu ko defee ñu ngi nuyu suñu rakk ji muy Alaaji Modi Cissé, Ousmane suñu doom ak ñoom Abidine. Wax dëgg Yàlla muy xale yoo xam ne xale yu jàmbaar lañ. Lépp luy lu baax rek boo leen fa seete da nga leen gis, waaye lépp luy safaan boo leen ca séentoo doo leen ci gis. Ki nga xam ne mu ngi def lu baax, kooku dañ ko war a encourager, bu ko defee mu gën a góorgóorloo. Xale yi nga xam ne ñoo topp seen kaw, ñoom itam gën cee roy. Bu ko defee yéen ñu nekk ci daara ji, ngeen a dimbalante ci bañ di lor xale yi ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji. Loolu am na ñu koy def waaye baaxul. Xale bi da nga ko war a dimbale waaye waroo koy lor. Xale ku koy def yenn yi, bu màggee du ko fàtte mukk. Man gis naa koo xam ne nii ñaar ñoo xam ne nii duñ tudd te koo xam ne moo ko jàngal sax ba mu mokkal, loolu njaarim laa ko gis. Xale bi mën nay ñëw ci mbooloo mi yëpp, nuyu ñëpp, waaye ki ko doon def lu metti la du ko nuyu. Xam nga am na ci yoo xam ne ni jàngale boo ko def mën ngay dóor du la neex, waaye am na ci yoo xam ne ni moom du dóor yi jàngale. Yooyu nag la ñuy wax ne baaxut ci daara, dafa yàqal ki nga xam ne ni moo koy def. Bu ko defee képp koo xam ne yaa ngi ko doon def rek nga moytu ko. Ñu ngi sant ki nga xam ne ni moo yoroon di déglu xale yi. Wax dëgg Yàlla waxtaana mi am na solo, ni muy déglu xale yi rafet na lool. Kon daal kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne bëgg na koy wax te mënu koo ñàkk a mën a wax. Waaw, mu ngi mel ni koo xam ne ni sa gémmiñ dafa fees, il faut nga génnee ko doog a mën a wax. Kon bismillah sëriñ la bayk. Mu ne Sëriñ Babacar Sy Mansoor moo wax ne démb la ko wax, jataay bu ñu am nañ wax nit ñi na leen fàttali leen ci Alquran, wa koonoo wa qooloo linnaasi husnan, nañ da wax ci nit ñi lu rafet, lañ ca xam bu ñaaw nañ ko nëbbu, ndax kat ñaawteef gi bari na lool, yàq deri gor ñi. Da nga gis gor gu set wecc ñuy jéem a yàq deram ba koñ ba mu nekk du fa xaj, ñu def du waaftu, naqar woowu topp ko ba mu gàtt fan. Mu ne nag bala ngay wax ne reyuma nit, nga dem ba yowmal xiyaam, léegi léegi nga tuumaal gor, loola naqari ko, xelaat ko ba faatu, te yaa ko teg. Kon wa qooloo li naasi husnan, nañ wax ci nit ñi lu rafet, nañ xam ci safaan ñu nëbb ko. Waaw, mu ne sëñ Babacar Sy Bay Si Mansoor xalifa nee na ñu koy fàttaliku noonu. Dama dégg fan itam benn waay mu ne bu ñëwee ci sa mbokk wax la ci 10 yoo xam ne ni daf koy wax, daf ko def mu ñaaw, wax la ca benn bu rafet, na nga jàpp benn bu rafet ba, ya ñaaw yëpp nga suul ko. Asalaamaaleykum sëriñ Cheikh, bismillah.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di jéggalu. Joxe woon nañ sax gaa suñ kàddu ndeg respecté suñu sëriñ. Comme ci daara la nekk di waxtaan, dajee fi di waxtaan, respecté sa sëriñ, yaakaar naa ne xéwal la fa, yokkute la fa, te jaadu na. Moo tax ñi respecté sëriñ bi, jàngalaale ci ñëpp. Ku ci xamoon mu yokk ko, ku ci xamutoon moo xam ne noonu la. Sëriñ bi it jotal na liñ bëggoon, waaye gannaaw si gi mu mel ni fa ñu woo jox ñi kàddu, ñu jotale ko Seydina Ousmane, far na ko wax. Seydina Ousmane wax na ko, mu wax ko, ñëpp dégg ko. Liñ ci doon teg nag ñun pour gën a rafetal rek, léegi aaya bi mu wax noonu, yaakaar naa ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar, lii dara raw ko ci.
Jël doomi jullit di leen jàngal, di leen yar, fexe bu ëllëgee ñi jaar foo xam ne njub la, bu ëllëgee ñi dem fa nga xam ne fa la ñi jub di dem. Kon yaakaar naa ne aaya boobu it teg ko ci xaayut. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu sëñ Ablaye, di nuyu waa daara ji yëpp, di nuyu it Sëriñ Osmaan mii, Sëriñ Osmaan Cissé, di nuyu it Sëriñ Madi Cissé mi nga xam ne mooy seen njaati gi ñun ñëpp, di nuyu it Alaaji Madi ak seen mbokki daara yi fi nekk yëpp, gis nañ leen ci teewaay bi. Seynul Abidina mi suñu sëriñ, ñu ngi koy nuyu di ko jéggalu ci kàddu yi. Di nuyu it Sëriñ Mouhamad Seck mi nga xam ne baayam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. Li ma bëgg a wax nag foofu la jógee, mooy baayam Sëriñ Mouhamad Seck, fa tabaarakallaahu, day kuñ gërëm. Yaakaar naa kilifa ga ba waajo waxee ne gërëm naa diw ba pare, def na ko yow ku la gërëm. Kon léegi sëñ Ablaye, ngërmande lim xam ba Yàlla indi ko Mbuur, ñi war cee jëriñu, leeral ko xaayut gannaaw tey bisam la. Sëñ Ablaye, Sëriñ Mouhamad Seck mi ko gërëm, jàngal ko ba gërëm ko, yar ko it ci anam boo xam ne fu mu dem ñi jëriñu ca, mu ñëw fii ci Mbuur, loolu leeral ko sëñ Mouhamad Seck moomu, moom it kilifa gu mag ñëw wax Alaaji Maat ca Dimisxa moo ko gërëm ci suñ kanam. Moo def it lu mu ko gërëmee, ndax ca ña gën a nangu ca daara ja la bokk, gën faa jàng, jëlee fa alxuraan, jëlee fa xam-xam, dem di ko jox jaami Yàlla yi ca fa mu dëkk. Jaami Yàlla yam ko jox nag, sëñ Ablaye mi bokk ci, mu jox ko ko, mooy mu ñëw di ko jox waa Mbuur yi. Yaakaar naa leeral loolu waa Mbuur yi ak waa dëkkandoor yi aayu. Loolu lañ bëggoon a leeral. Kon dong yi ngeen xool ci sëñ Ablaye, kii ko gërëm, gërëm nañ ko, ka ko gërëm xam naa ko, wax naa leen ko, te kilifa gu mag a mag la woon. Waaw, mu ne ko am yar la, waaw. Waaw, ne ku mën a joxe cër la. Waaw, te suufeel boppam lool te yëkkati ko ca kaw nag. Waaw, loolu am na, loolu moom lañ bëggoon a leeral. Kon imam, ñu ngi lay jéggalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy wax, muy imam Limi, moom it masha Allah, muy suñ jaati gi ñun ñëpp, nekk moom it ku oyof, di imam boo xam ne am naa ci dëggu, ndax keroog ba ma koy nuyu ji, ki ma ànd ak kilifa, kilifa la moom it ci àdduna, waaye suñ dëkkandoor la. Mu ni ma nañ dem nuyu ji imam. Ñi dem di nuyu ji imam li, mu ni ma nañ jaare ca kër ga. Ma ne ko ah, yaakaar naa jàkka ja de, waaye nañ dem ba xam. Bañ demee ca kër ga, moom imam li mi, ñi seen ko mu nga jëm jàkka ja. Ma ne ko waaw, kii de imaamam gi leer na, ndax gannaaw ñi ngi ñëw di ko seet ci kër gi, waxtu yu jot ñi seen ko muy dem ca jàkka ja. Kon imam, jazaakallaahu xayran, loolu leer na. Sa imam faraatu la ko, yaa ngi koy dund te gis nañ ko ñun bañ lay nuyu fi keroog. Ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu njaboot gi ñëpp, di jël suñu kàddu yi di la ko jox, di la jéggalu nag. Dañ bëggoon a leeral rek mooy gannaaw imaam agsi na te waxtu yu jot na, liñ bëggoon a leeral kàddu yooyu la, mooy sëñ Ablaye fi mu tegu fu wér la, ndax ki ko gërëm, gërëm nañ ko, te ki ko gërëm Yàlla gërëm na ko. Leeralal naa leen ko nag, dong yi yéen a ma tax a wax de, góorgóorlu leen, fexe am ngërëm ni moom. Anam biñ koy defee nag, wax dëgg Yàlla, imaam mii nga xam ne ci laa bëgg a ñëw, muy imaam Diouf, leeral na ko ñëpp, leeral na ñëpp it, kenn ku ne fa nga war a toog, kenn ku ne jox na la sees booy jëriñoo. Jarul guddal ndax wax na ko. Kon ñu ngi koy sant moom it imaam Diouf, ndax démb lañu woon maag moom ci ba may nekk Grand Mbour, ma xam ci moom lu rafet, muy lii mu jox nit ñi tey. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla mu yàgg fi lool te wér, yàgg koo jox jaam Yàlla yi. Référence la, ndax moom li mu wax da ko dund. Mu ngi liggéey, mu ngi jàngale. Commerce gi mu wax mu ngi ci te jubal na ko. Liggéey bi mu wax mu ngi ci. Kon imam, jazaakallaahu xayran, xayra jasaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ku sañ te bañ moom sañ a nangu. Mu mel ni tey daara aye, bisu daara la, bisu alquran la. Ñooñ alquran ñoo fi teew di déglu alquran, waaye di jukki ci alquran.
Di ko firi, di leeral pour jaami Yàlla yi mën koo jëriñoo. Yàlla na Yàlla gërëm jataay bi. Yàlla bu mu doon suñ mujjug jataay. Tàmbali nañ ko fi, Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Képp ku ci sonn, loo ci sonn, Yàlla na Yàlla fay la, fulal la ci barke Alquraani Karim. Amuñu woon kàddu, waajuñu woon pour jël fi kàddu, waaye nag ci dogalu Yàlla kàddu dab nañu fi. Suñ kàddu gi du kàddu lu dul rek kàddu kontante, kàddu cant. Ñi sant sëñ Abdoulaye ci taxawaay bu rëy bi ak bu rafet bi, ci saytu xale yi, ci jàngal leen, ci dimbale leen, ci tete leen, bañ mën a ñëw taxaw fii ci kanami borom xam-xam yi, jàng fi Alquran ju leer ji. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay ñaanal ci loolu, di la ci ndokkel. Yàlla na ko Yàlla barkeel te gën koo yaatal. Waaye ñu kontaan lool, kontaan goo xamante ni xamuñ fu mu yem ci thème bi nga xamante ni sëñ Daara Mouhamed Diouf andi na ko fi tey jii. Thème la boo xamante ni bu dëppook jamono la, mooy thème mu liggéey. Liggéeykat moom am na solo lool ci doomu aadama. Yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu soliha. Yàlla dafa jàkkaarloog yonente yi ne: "Ey yéen yonente yi, na ngeen di lekk lu lew de, na ngeen di lekk lu teey, na ngeen di jëf lu baax. Wa amalu soliha, inni bima taamaluuna basir." Li ngeen di def yépp, man Yàlla maa ngi jàkkaarloog moom. Loolu yonente yi la ko Yàlla adressé. Kon waxatuma la ak ñun ordinaire yi. Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu, xam ne bisa xisaab dana ñëw, lenn lu ne ñuy régler foo ko jëlee. Kon mbokk yi, bu ëllëgee ku Yàlla ne foo jëlee 100 bi, nga ne man kat maa jëmbatoon naana, roose ko mu màgg, ma dagg jaay, moo jur 100 bi, loolu dana neex a lay de. Waaye foo jëlee lii, nga ne dama ko naxante, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Diouf, ñu ngi lay ndokkel ci thème boobu. Wax dëgg Yàlla, déglu nañ ko bu baax, dégg nañ ko, te incha Allahu yokk nañu bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal ci yitte ji nga ci def, Yàlla na Yàlla fay la loolu ci barke Alquraani Karim. Waaye ñu ngi ndokkel waa koñ bi. Buñ ne waa koñ bi, dañ ci jiital sëñ Madi Cissé, ndax ñin moom Yàlla dogal na moom lañ gën a miin ci dëkk bi. Yàlla dafa dogal ñi bari fuñ bokk di jaar, dalee Jurbel ba diggante Medina Grand Mbour ba mu yegg si fii. Man tamit tay maa ngi Xelkom. Yàlla dogal ñiy jëflante ci yu bari. Ba ni ma tëddee daaw côté Tabaski, Yàlla nattoo na ma feebar ba jot naa yegg Abbas Ndaw di faju. Fekk na ma fa moom sëñ Madi mii. Fekk ma fa ci anam bu yéeme. Sànq ba Ousmane Cissé di seede si moom, di wane ne lim bëggal boppam la bëggal bépp mbokk jullit. Loolu dama ko mën a dëggal bu baax a baax. Sëñ Madi, lim nekk la lay xiir, du ca yem, waaye dalay dala ci jàppale. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ci barke Alquraani Karimi. Ñi ngi koy jéggalu coono yi muy daj ci man mii, ñu ngi koy jéggalu bu baax moom sëñ Madi. Ànd nañ bu yàgg te ànd bi rafet na. Wax dëgg Yàlla, amuñ fayam. Loolu dañ ciy gàttal rek ndax xol la ñuy waxee. Su ko defee, ñu ngi sant ko gërëm imaam, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla na yàggaa jiite, te lépp lum jiite Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye di ñaanal it képp ku fi teew rek, Yàlla na la Yàlla fay sa teewaay boobu noonu. Kon dañuy gàttal rek ndax amuñ fi woon kàddu, te it kàddu yi fi mbokk yi jaaral mënuñoo teg geneen kàddu gu gën a rafet googu noonu. Moo tax moo ñuy poussé rek ñu jëfee ndigal li ñu santoon, te mooy yëkkati kàddu. Ñi gàttal foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.